Honorable député Ismaïla Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm ci Solution TV ak Walf TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Taala barkatu. Donc ñu ngi nuyu mbokku téléspectateur Solution TV yëpp. Am mbégte ñëw ci également émission talk show. Jël nuyoo bi jiital ci Sa Ndiogou, ñun moom lañ gën a tàmb, El Hadj Ndiogou Mbengue. Am mbégte vraiment, c'est pour la première fois ma toog ak moom ci plateau. Li ci des yëpp seetaan la woon rek, te loolu ba ñuy nekk ndaw la woon. Donc ñu ngi am mbégte nekk ak yow.
Bi nga nekk xale yaa ngi doon seetaan saa.
Waaw, yàgg na moom, yàgg na ba ñu nekkee xale ba tey ñu ngi koy seetaan.
Boobu saa grand la woon.
Boobu noo toll, Ismaïla? Boobu yow noo toll nii nii?
Bu lay indi fii benn problème ci nuyoo la rek, mu wane ne ñi ay fans lañ, yàgg nañ ko seetaan.
Kon yow sa boobu bi ngay seetaan saa boobu nii nga toll.
En tout cas yàgg nañ nekk à l'université, mu ñuy bëggal. Ak stress bi nga xam ne dañ ko doon am. Wax dëgg Yàlla mu ñu siy génnee bu baax a baax.
Boobu yow nii nga tolloon.
Donc Seydina Omar, ñu ngi lay ziar bu baax, nuyu madame Dieng.
Lay ziar bu
Am yaakaar ne incha Allahu rabbi dinañ fi waxtaanee loo xam ne dina amal njëriñ askan bi.
Incha Allah. Incha Allah, honorable.
Honorable député, maa jigéen nga gën ko li micro bi mu gën a siggi pour que waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon, honorable, c'est bon, c'est bon, mi ngi noonu. Ah honorable, ñu ngi lay ziar bu baax nag, am mbégte ci sa teewaay, premier vice président bu Assemblée nationale. Mu doon un honneur, aussi un plaisir ak yitte gi nga jox émission bi, kontaan nañ ci bu baax. Mais tey jii yemoo ak benn fan ba Diomaye nekk ci donkaasik mu réew di Sénégal, maanaam bi ngeen gagné élection yi, buñ ko nettee ci bis tey at la. At moomu tey jii lan ngeen mën a teg ci loxo sénégalais yi? Bu doon ni da ngay tirer un bilan ci benn at bi ngeen fi defagum, lan nga mën a teg ci loxo sénégalais yi leen faloon en tant que vice président bu Assemblée nationale?
Donc lu may njëkk a def mooy dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu ngeen seetloo ci weeru koor la woon. Donc man bokkoon naa ci 14e législature, nekkoon naa député ci 14e législature bi nga xam ne foofu lañ doon voté loi d'amnistie bi, mais également foofu lañ doon bëgg a reporter élection yi. Donc ñu amoon ci taxawaay bu mat sëkk ba nga xam ne ñu ñoo demoon Conseil constitutionnel pour def recours pour ñu bañ a reporter élection yi. Yàlla dogal ñu yóbbu ko ci mois de mars. Ba ñu demee ba sénégalais yi 54,28 % nangul programme président Bassirou Diomaye Faye. 54,28 % yooyu nag changement lañ wax ñoom. Boo seetlee ci changement boobu moom, boo seetloo Pastef noonu la juddoo. Dafa ñëw ne dañu def changement de paradigme. Façon bi ñu doon defee politique, sénégalais yi nu ñu war a wax ak ñoom ak nu ñu war a comporter woo ak la chose publique. Mooy les deniers publics. Yooyu yëpp la ñu boole, dajale woon ko di ko waxtaan ak sénégalais yi, ba sénégalais yi au soir du 24 ñu jox ñu 54,28 %. 54,28 %, ñoom changement la ñu wax. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu waatee ne moom dina respecter constitution bi te dina am taxawaay bu mat sëkk ci kanamu sénégalais yi, dafa am ay slogan yu nga xam ne da ko teg sur la table, à savoir jub, jubal, jubbanti. Man su ma waxoon ne sax loolu mën nañ cee yem rek ne loolu bilan la, ndax jafe woon nañu lool. Te depuis 1960 la woon. Xëy na am na lu ñu fekkee, mais am na lu ñu fekkeewul woon. Da doon ni yow da nga boo faloon nit rek, da ngay gis nit ki daf lay féetee kaw lool ci taxawaay. Nga xam ne loolu du ab doyom, mais ay privilèges yu ñu tegoon ci loxoom la moom, ba moom sax mu ëppal ci lool, ba am nu mu taxawee ba nga xam ne sénégalais da nga doon gis ne dafa amoon benn rupture entre le sénégalais qui votait pour que ñu am taxawaay ci biir réew mi, yóbbu ko fu mu bëgg a yegg ci wàllu njàng, ci wàllu wër ak yëpp. Mais da nga doon gis ne loolu da doon sooxe. Da nga doon fal nit. Man Guinguinéo laa nekkoon. Man j'ai connu des ministres par exemple. Gis naa premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Ma gis ko mu jóge fu suufe, am tolluwaay, te dara changé wul sama dëkk. Te moom mu am tolluwaay lool. Donc yooyu la ñu doon seetlu. Ba defee lu ñu njëkk a def mooy reddition des comptes, à savoir ñu ne ci suñu programme lu ñu njëkk a jukki, boo seetlee point 1 ci référentiel bi, dañoo wax ne nañu jublu ci tout ce qui est reddition des comptes, à savoir la bonne gouvernance. Donc la bonne gouvernance aujourd'hui, tey jii bu ñu ko doon teg sur la table, sur les bilans d'un an de Diomaye, mooy naka la ñu war a doxalee ak la chose publique. Naka la l'homme politique war a comporter woo ak ki nga xam ne moo ko jiital fal ko, mais également liñ ko dénk nan la ko war a téye. Parce que ce qui s'est passé mooy moom dafa def séminaire gouvernemental. Séminaire gouvernemental boobu nag, Sénégalais, ils ont tendance à l'oublier, mais foofu la Diomaye waxee lu gën a am solo ci taxawaay bu ñu war a am.
Mooy?
Parce que jour boobu la ne ñun du ñu yàkkamti, du ñu nangu benn pression di dal suñu kaw pour que ñu bañ a def taf yëngal bi mujj lu Ousmane Sonko mujjee wax, naan di def taf yëngal rek, fu ñu yuuxoo rek nga daw, bu santé yuuxoo rek nga daw ca santé fatt foofu, bu keneen yuuxoo nga fatt foofu. Mu ne déedéet, on va le faire avec méthode et organisation. Nee na noonu lañ ko def, dinañ organiser wu, piloter, gérer. Ba pare nag mu woo ay ministre am ne leen: damaa bëgg ngeen disponible. Disponibilité, les quatre piliers la njëkk lañ la génnee jour boobu, je me rappelle. Mu ne damaa bëgg ngeen am disponibilité vis-à-vis des Sénégalais, mais dama bëgg lii ma leen fal nii, yéen ku ci ne ci ministre bi nga def ko ak nga jël ko ak honneur, parce que gënoo benn Sénégalais, waaye ci biir Sénégalais yi lañ la tànn pour que yow nga ñëw administrer. Yow nag na nga fexe ba loolu nga jël ko honneur, boo koy def nga def ci fulla ak fayda, fàttaliku ne suba da nga war a rendre compte. Mu ne leen beneen bi nag, na ngeen woyof, na ngeen ànd ak woyof ci li ngeen def nag. Bu ngeen diis mukk ba yaakaar ne lii du jeex. Kon na ngeen indi, na ngeen ànd ak humilité. Mais ba mu jógee ci loolu, dafa leen na soyez compétents dans vos domaines respectifs, c'est-à-dire ku ci ne yow yaa ngi dem agriculture, yow yaa ngi dem environnement, yaa ngi dem santé, mais indi leen ci xarañtef goo xam ne bu ba lu ngeen yëngatu rek, Sénégalais yi dinañ ci am kontante. Donc xam nga kooku déjà moom balisé woon na terrain bi, wax nag Sénégalais ba pare, xam na fu mu jëm. Man loolu moom ma gën a neex ci te président Bassirou Diomaye Faye. Balaa maa ñëw ci gouvernement beeg yooyu, au moins moom xam na ne xale la, ndaw la, 44 ans, munul teg dara ci kanamam lu dul réussir ak contexte bi ñu ko falee. Bu tegoon leneen ci kanamam rek, moom day échouer. C'est-à-dire warul teg ci kanam ne man damaa war a amaat beneen mandat wala ainsi de suite, mais lu mu war a teg ci kanamam mooy saa yu ma xëyee lan laa mën a def ba nga xam ne Sénégalais yi dañ ci am mbégte.
Mais li nga wax dëgg la, moom amoon na yéene ak ay bëgg-bëgg, mais yéene aussi yéene la, mais jëf jëf la aussi. Léegi yooyu yëpp ay bëgg-bëgg la yu mu amoon. Comme man li may faral di wax naan Sonko ak Diomaye, man gëm naa ni xam nañ li ñu bëgg, xam nañ fi ñu jëm. Mais est-ce que les autres dinañ suivre? Maanaam wax na ci jub, jubal, jubanti, reddition des comptes, ku ne am na ci gis-gis, mais aussi li jëm ci wàllu santé, wàllu agriculture, wàllu leneen ak leneen leneen. Est-ce que li mu ci bëggoon ci benn at bi, gis nga ni mi ngi ci yoon wi wala am na lu des? Maanaam bëgg-bëgg am na, mais aussi tamit nga matérialiser ko ba mën a teg dara ci loxo nit ñi. Am na, parce que ñi leen di contre ñoom dañoo gis ni mbir yi yéex na, li ngeen bëggoon ngeen ko, mais avec la réalité du pouvoir ak li ngeen fi fekk, bari na ci loo xam ne jëf ji des na.
Ñu fi jëlee moom sax ñoo wax ne yéex na moom. Ñoom laaj yi ñu fi def yëpp defuñu fi dara.
Ñu ngi nii di boole ji ba Touba kay ñoom kay.
War nañoo dem bu en fait loolu dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mais bon, lu ëpp solo di wane ne am na lu ñu teg ci loxo askan wi, mooy exercice de transparence bi nga xam ne indi nañ ko teg ko sur la table. Xam nga, sur la reddition des comptes et sur la bonne gouvernance, c'est important que ngay wax ak sa askan. Te loolu c'est inscrit sur la constitution, c'est écrit sur nos lois que ne bés bu ñu la joxe ab réew, war ngaa ñëw jàkkaarloog sa askan. Ci benn weer wala 3 weer yi ñu la fal, nga ñëw jàkkaarloog sa askan, nga wax leen li fi ne. Man am naa jotaay bu mu bokk ak moom. Mu ne ma ñun de lii bu ñu ko deful woon, xaw ma fu ñu jëm. Dañu doon digal ne buñ ko bu ñu bu ñu wax liñ fi fekk, parce que bu ngeen waxee li ngeen fi fekk, waaw, seen partenaires financiers yi mooy waa FMI consort. Boo moytul dootuñ leen nangoo accompagner. Te gis ngeen lu ci topp ginnaaw ba ñu le premier ministre Ousmane Sonko defee exercice de transparence, def redevabilité, ne réew mi ci lii la toll. Gis ngeen notation bi ñu defal. Notation Moody's bi dafa wàññi suñuy performance ba nga xam ne moom moo war a ragalloo les partenaires financiers pour que ñu mun a di accompagner le Sénégal. Mais il fallait le faire pour que Sénégalais yi comprendre. Pour loolu rek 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 doy na bilan, ndax ñaata gouvernement, ñaata régime ñoom ñoo ñëw précédé ñu, te ñaar régime yooyu yëpp defuñu ko. Te pourtant réew mi da doon tëgg a témbe te musuñ ko xalaat def. Man j'étais de la 14e législature, te pourtant très tôt on leur avait dit que ne le budget n'est pas sincère. Te demoon nañ ba def recours, bindu Conseil constitutionnel ne leen budget bi nañ ko dindi, parce que li ngeen ñu wax ci chiffres yooyu amul. Mais chiffres yi ñu mujjee jox moom moo gën a yéeme ci sax ñun yu ñu jotoon a jox à l'Assemblée nationale.
Am na ñu ne lay kase la quoi.
Maanaam da ngeen a ñëw xam ne dowal tuuti mbir yi doxul. Ngeen dem génne ji problème yi teg quoi. Naa leen li leen fi fekk.
Mun na nekk lay parce que am nañ un rapport certifié. Mooy rapport Cour des comptes ñëw na certifié li nga xam ne moom la le premier ministre Ousmane Sonko wax. C'est un rapport certifié. Ñoom nag ñu ngi am sañ-sañ di wax ne non non, dañ ko falsifié, mais c'est certifié parce que rapport yooyu, ñi nekk Cour des comptes ay ñoo xam ne dañoo mbappat lañ, ay Sénégalais yoo xam ne dañoo jaar fu ñu war a jaar, nekk ay ñoo xam ne c'est des agents assermentés. Jàng fu ñu war a jàngee, ñoom lañ yóbbu Cour des comptes, ñoom ñoo def rapport bi, indi ko, teg ko sur la table. Wax ne effectivement y a eu des falsifications, y a eu des chiffres yoo xam ne c'est des chiffres erronés, mais ay jalgat yi itam am na ci yoon wi. Mais xam nga loolu taxul le président Bassirou Diomaye Faye mu noppi. Ndax lu tax noppiwul? Très tôt xam na ne la vie est chère. Mu jukki woon 53,4 milliards yoo xam ne teg na ko sur la table pour que ñu jéem a wàññi dund bi. Parce que nag Sénégalais moom mun nga ko xañ lu ne, waaye bu ko xañ wax dëgg Yàlla lu mu dunde. Moo tax très tôt te président Bassirou Diomaye Faye, il est très bien placé. Même ñun ñii ñu on est très bien placé, parce que man mi nga xam ne damaa dëkk ci àll bi, dëkk ba Guinguinéo, xam jafe-jafe balaa ma toll ni ma toll. Moo tax li jiitu mooy ñu am yërmande gu mat sëkk vis-à-vis des Sénégalais. Moo taxoon moom mu xalaat yëg jukki malgré les difficultés, ñu jéem a wut fu ñu jëlee 54 53,4 milliards ci taxes yeeg yëpp pour que fexe ba ñu wàññi dund bi. Te boo seetloo, dem na ba 140 milliards, parce que fan yi yéen a ngi dégg ne ceeb, diwlin, consort yooyu yëpp wàññeeku na. Te loolu moom ñun waxuñu ko, mais Sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Même ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu njaayam ceeb, ñoom ñooy jóg waxal ko seen bopp. Xam nga loolu c'est déjà bien. Toogaat nañ moom, xam nga dafa mosoon nekk candidat à la mairie à Ndiaganiao. Moom ba mu nekkee di wër, lu mu njëkk a constaté mooy foo tourner amul ndox, amul courant. Bu ngeen seetloo dans la gouvernance du président Bassirou Diomaye Faye, da ngay dégg naa ñu naan ta kër dëkk tel dëkk courant am na fa léegi, tel dëkk ndox am na fa. Mais xam nga yooyu c'est des besoins yoo xam ne courant yoo xam ne c'est vitaux également. Da ngay xool en 2024 nga dem ci dëkk amul ndox. En 2024 nga dem ci dëkk amul courant. Yow mi nga xam ne da ngay kii ci courant, da nga dëkk ci courant, xoolal bu courant coupé, situation yi ngay nekkee. Waxul na koo xam ne nag da cee dëkk. Moom loolu da ko marqué. Obsession la ci moom tey jii que dëkk yi ñu fexe ba courant ak ndox am fa. Parce que man, pour man loolu, parce que man Sénégalais yaa fuusul. Ñu ñëpp on a grandi dans des situations yoo xam ne précaires, difficiles. Man ci lampe tempête laa jàngee ba am nekk docteur en pharmacie. Kon suñ ñun xam nañ lan mooy ñafe ba am. Waaye teg ñu ci condition yi ñu ñafee ba am. Loolu moom moo doon faral di manqué te dafay gën warul mën a tëgg bi. Man imaginer dans les années 96 laa xamoon loolu. Su ma toogaatee ba 2024 ma duggaat ci àllu Guinguinéo bi, ñu may gis ñoo xam ne amuñu sax lampe tempête. Parce que pétrole bi sax amuñu bu ñu ko jëndee, ça veut dire que sondel lay doon wala leneen ak leneen. Wala des jeunes yu lay wax ne ñun par exemple tey jii bu ñu buggee seetaan Ligue des champions, dañu obligé dox 30 kilomètres ba ville biir Guinguinéo, te ci TikTok la ñuy am occasion seetaan Real Madrid ak Barça. Xam nga loolu aussi tamit ci Sénégal, te ñu ne ñun suñu budget bu mujj bi rek dem nañ ba plus de 7 600,3 milliards. Léegi nag, léegi situation yooyu boo ko dee gis, nga xam ne kon dëkk bi suufe woon na lool. Kon président Bassirou Diomaye tey si un an yii bu ñu gisee au moins muy def ces efforts là ba Sénégalais yi di ko sentir, même bu ñëpp duñ ko sentir, parce que tout le temps y aura ñoo xam ne, et surtout ñu fi nekkaloon, dinañ bañ, duñ ko nangu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man mi nga xam ne député laa, te ak ñun conception bi ñu am ci député, nga xam ne suñu amee loo xam ne gis nañ ko te gis nañ ne jaaru yoon, dañ koy wax. Lii ñu jot a gis moom, wax dëgg Yàlla, dool na suñu xel que ne vraiment mu ngi dans une voie boo xam ne bu ñu góorgóorloo ñu ñëpp Sénégalais, parce que dinaa ñëw ci Sénégalais nag, c'est beaucoup plus important que sax le comportement du gouvernement et du président.
Léegi xaar ma jox ça après du ñàkk ñu revenir ci.
Voilà, d'accord.
Macha Allah, Ismaïla bilaay moom defe naa ne ñi voté loon président Diomaye, bu suba nekkaatoon élection yi ñu voté laat ko, defe naa ne sax day ëppaat, parce que nit ñi gis nañ li nga xamante ne bi moom ngeen di def ci jamono ji. Léegi nag il faut ñu dem ba gars yi opposition bi nga xamante ne bi ginnaaw bi rapport yi génnee, machine bi commencé dox, machine justice bi commencé, loolu ñi ngi dem ci kër sëriñ si. Est-ce que loolu yaakaaroo ni Mën na gàllankoor mbir yi, parce que ñoom système bi ñu jaar ni pour dem ñaan njekk ginnaaw boo xamante ni bi am na loo xamante ni bi def nañ ko réew mi ci ak jubadi gu doy waar. Léegi nag ñoom dañoo bëgg sëriñ si ñaanal leen njekk. Est-ce que yaakaaruloo leen ni yu mel noonu mën na gàllankoor yëf yi?
Non, yaakaar moom mu mun a gàllankoor yëf yi, parce que nous avons affaire à des Sénégalais yoo xam ne ñoom dañoo woote de rupture totale. Ba pare reddition des comptes bi, boo seetloo, Sénégalais bi musu ko bañ. Parce que même boo jëlee ci nguuru président Macky Sall, ba mu jógee ci reddition des comptes indi CREI, mais les Sénégalais avaient applaudi. Ñëpp waxoon ne wuy, xaalisu réew mi dafa war a des ci réew mi. Mais na ma ko defee à un moment donné moo tax Sénégalais yëpp mujj ko jéppi. Mais lii nii, c'est très clair.
Mais ñoom technique bi ñu jaar quoi, maanaam dem ci sëriñ si pour ñu ñaanal leen njekk. Xam nga foofu
Yàlla dafa def ne suñu kilifa yi moom, allah kulli aal, te dañ koy sante Yàlla bu baax que ne Sénégal moom dañ koo ñàkk. Man noonu laa ko mës a gisee, dañ koo ñàkk, dañ koo taaw. Day mel ni boo demee ca village ba rek, di nga fekk ñu defal ko taaw boo xam ne day am ay bant yu ko taw. Loolu moom mooy suñu kilifa diine yi. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal nag. Ku ne am nga droit dem ñaan njekk fu la neexee, waaye ñun, wax dëgg Yàlla, fi ñu Yàlla indi nii, Sénégalais yi wóoluñu ci dëgg rek lañ koy teg. Àdduna du neex nag moom ba dëgg googu moom ñu wàcc ko moom. Te xam naa ne suñu kilifa diine itam, képp koo ca demal tam ci dëgg la lay teg rek. Ah, boobu bu ma seetloo, bu ñu demee ci Touba, ci sëñ Mountakha, ma profité ñaanal ko Yàlla, Yàlla mooy ko gudd fan ak wër. Ah, li mu leen wax.
Nee na leen ñu muñ.
Li mu leen wax leer na leen, addunaa ngi nii. Adduna nii lay demee tout le temps. Ñoom nekkoon nañ ci yenn position yoo xam ne peut-être doon nañ leen a ñaan njekk. Li gënoon a métti amoon na fi, ñu ñaan leen njekk ñu bañ. Xale yi doon nañ fi tëdd, ñii di daanu si di dee, ñii tuur deret. Pourtant sëriñ si waxoon nañ, ñaanoon nañ leen nekk ñu bañ. Lii moom ñun dóoruñu kenn.
Waaw, mais le fait que Ousmane Sonko waxoon leen ko, xam nga waxoon na leen ko ci benn vidéo ne leen bu fi kenn dem ci ay sëriñ di wax, bu boobaa bu ngeen kiiwee na ngeen doon ay jàmbaar, waaye bu fi kenn def yëfu yambar di dem di wër naan ñi ngi may bëgg a tëj. Te fi mu toll nii même situation boobu moom mooy li nga xam ne moo nekk. Loolu Sonko lu mu gisoon la wala Sonko gisax ne kat la wala, parce que situation bi nga xamante ni bii tey mooy bi xew, moom waxoon na ko à l'avance, waxoon na leen
ko. Mais xam nga Sonko moom tey jii boo gisee ñu bëri bëri tey ànd ak moom. Xam nga boo des fois da ngay dégg ñi naan projet bi, mais ñi ci ñu booy seet ñu bari Sonko la ñu àndal. Ndax Sonko moo ñëw ci langue politique, indi benn jikko, indi benn melo boo xam ne Daawuñ ko gis, nit ñi daawuñ ko gis.
Xamuñu ko. C'est vrai.
Surtout Sonko dafa ñëw indi imaan, gëm. Sonko dafa ñëw indi courage. Sonko dafa woon Sénégalais bi ne ak foo mënti ne, ak foo mënti ak noo mënti toll, bu fekkee ne ci dëgg rek nga lal la ngay def, Yàlla mën na la ci fekk si. Man ñun ñëpp ci loolu lañ jógee. Ah, man par exemple wutuma dara ci politique. J'étais entre quatre murs di toppatoo sama pharmacie. Mais ba ma gisee ne kii li muy woote nii, ñoom man dama ne ah, man de bëgguma yaafus. Bëgguma bokk ci ñi nga xam ne dañoo yaafus Sénégal. Ku li kii di xëcc lu mel nii, lu toll nii, ak li mu ca doon wax, ak taxawaay bi mu amoon, ak bundu xataal bi ñu ko si doon bundu xataal. Surtout keroog ba ñu toogee ñi na jàkkaar amul lu ñu xalaat. Loolu ne dañ koy xañ salaire. Xam nga le salaire dafa sacré. Salaire day laal ku ne, day laal ku nga xam ne dafa tëdd feebar. Day laal ku nga xam ne salaire boobu rek la yaakaar pour lekk wala pour mu naan. Yow nga ne non, kooku ci salaire boobu laa koy jaare pour yàqal ko, pour que bu mu waxati. Mais xoolal lu Yàlla indi, da ko yóbbu def ko député. Plus fort reste. Ca waxukaay wa muy continuer di wax. Foofu rek waroon nañoo mën a taxaw. Waaye Taxawuñu.
Waroon nañoo taxaw, waaw.
Tey nag Yàlla indi na li Ousmane ci boppam, wala Bassirou Diomaye Faye ci boppam, wala ñun suñu bopp. Amuñu sañ-sañ sax di xel ñaar ci ni ñu war a doxalee ak Sénégalais yi. Sénégalais yi kay fu mu toll nii ci lañ leen di woo, mooy fi mu bëggoon a ñëw. Parce que wax naa ko à l'Assemblée nationale. Ne leen 54,28% yi ñoom ñoo voté pour le changement. Mais nag xam nga kenn bëggul changement njëkkee ci yow. Boo déggee ñu naan dafa métti, dafa métti, kenn bëggul changement njëkkee ci yow. Moo tax ñun nous devons s'autodiscipliner. Ñun ñëpp ñoo war a jublu ci li nga xam ne moom la état bi woote, mooy ñu ànd ak ñoom ci changement bi nga xam ne moom bëgg.
Loolu d'ici quelque temps la ñuy xam njëriñ lépp, incha Allahu rabbi.
Ok, léegi seen loi bi nga xamante ne bi mooy loi bi nga xamante ne moom mooy lu jëm ci wàllu amnistie bi nga xam ne mooy jur coow ci dëkk bi, gars yi ñi ngi wër di diaboliser rek, nga xamante ne bi ci ngeen war a jublu. Defe naa est-ce que du le deux ngeen ko war a lool?
Wala le deux, incha Allah.
Le deux.
Yóbbu nañ ko commission ba pare.
Waaw.
Incha Allah le deux lañ ko yóbbu en plénière. Soobee Yàlla.
Léegi loo ciy leeralaat?
Bëriwuñ sax, dañu koy ñuy yuuxu te duñ ñëw nag assemblée.
Duñ ñëw.
Duñu ñëw, c'est des absentéistes. Wax naa ko keroog sur l'article 104. Yow mënoo doo ñëw commission. Doo ñëw Assemblée nationale. Waaye li ñu nekk di liggéey, boo ko yuddoo rek nga ne da nga koy génnee askan wi, wane leen man maa taxaw askan bi. Loolu nee naa le président El Malick, wax dëgg Yàlla, nga xam ne am na benn rupture bu mag a mag a mag bu mu indi Assemblée nationale ci ponctualité, ci transparence, mu góorgóorlu mu jukki ñu article 104 bi. Les absentéistes là, ah, ñu bu ñu munee ñu génnee leen Assemblée nationale, ñu génnee leen Assemblée nationale, dina ko jar. Parce que ñoom ñooy wëlbatikuwaat rek di dem ci télé yi naan dañuy xajamal. Maintenant, concernant la loi d'amnistie. La loi d'amnistie, man je suis très à l'aise pour wax si, parce que fekkee naa bañ koy voté ci 14e législature bi. Ñoo nga fa woon. Dooroon nañ ma ci dóor yi métti sax. Waaw, biir Assemblée nationale.
Ah bon?
Oui. Gendarme yi keroog sonoon nañu trop. Waaye li ci ëpp solo.
Loolu yaa ngi koy doog a wax de ah.
Non, waxoon naa ko, mais booba coow li bari woon na ba kenn du bàyyi xel. Kenn du bàyyi xel, mais métti woon na trop.
Mais ba léegi mbaa tane nga?
Non, ça va, ça va, alhamdulilah. Sant Yàlla.
Ñëwal, ñëwal.
Ñëwal.
Léegi loi d'amnistie bi, ba keroog ba ñu ko indilee Assemblée nationale, man commission des lois laa bokkoon. Ba ñu ko indee Assemblée nationale, bu ngeen seetloo, bañ ko indee commission des lois, ñun dañoo abstenir wu, voté wuñ oui. Voté wuñ non. Après gis nga dafa jur coow. Je me rappelle, man génnoon naa wax, sëñ Cheikh Thioro génnoon na wax pour expliquer leen lan moo tax ñu noppi, ñu abstenir. Parce que député aussi tam dafa am possibilité def amendement. Parce que bu ñu indee loi d'amnistie, nañu loi d'amnistie bi kat dafa concerner situation politique yi nga xam ne ñoo xewoon entre mars 2021 ak mars 2024. Te ñun ñu amoon suñu leader mu taxawoon temm ne man damay résister contre l'oppression, damay résister contre l'injustice. Ah, ñun kat loolu waa Pastef ñun daf ñuy concerner. Te ci loi d'amnistie boobu ñu ne dañoo bëgg a baal ñi nga xam ne sax ñoo yoroon seeni live te nekk bitim réew doon wax pour bokk ci combat bi, ñooñu sax dañ leen di baal. Te jamono yooyu ñu gisoon ñi nga xam ne ñoo nekkoon bitim réew mënuñu wàccee seen wàcc fii biir Sénégal. Ñu ne ñi nga xam ne dañoo nekkoon prison également aussi tamit di bokk si ñun. Ñu motoon presque ay 2000. Ñu ne ñooñu aussi tamit loi d'amnistie bi daf leen a concerné. Fekk même moment le président Ousmane Sonko mu ngi woon ca kaso ba. Tey le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom moo nekk le président de la République mu ngi woon ca kaso ba. Ak ñeneen, loolu du ñun duñ ci xalaat, duñ ci toog réfléchir si. Ñu ne nañ ci xalaat, ñu def ci ay réunion nag, réunion yu guddee, ne nañ toog ñu réfléchir ci loi d'amnistie bi. Te alhamdulilah, président Ousmane Sonko ba mu génnee, taxaw na def point de presse ne waxtaan naag waxtaan na, ñëw nañ ci man waxtaan, proposé nañ ma. Ñetti waxtaan amee, proposé nañ ma loi d'amnistie. Ma ne leen man bëgguma loi d'amnistie, parce que xam ngeen ne ñun defuñu dara, amul benn charte boo xam ne war ngeen ko teg suñu loxo. Kon def leen na def leen non lieu, ngeen bàyyi xale yi ñibbi seen kër. Ah, ñoom ñoo yor seen majorité, ñoom ñu ne ñoom loi d'amnistie moo leen gënal, parce que derrière xam nañ ne ñoom am na lu ñu def loo xam ne loi d'amnistie moo leen di arrangé. Mais ñun ñu ne leen loi d'amnistie bi day, ba ñu waxtaanee suñu biir ba pare, président Ousmane Sonko jox ñu directive, dañu loi d'amnistie bi suñ ci génnee lépp loo xam ne ay torture la, su ci génnee ay crime de sang, mooy ñi nga ñu boom ak ñoom seen lépp loo xam ne daal da nga laal ci intégrité physique bu nit, buñ ko ci génnee, voté oui. Loolu yàggul dara. Kon dafa am lu tax ñu bugg ko xajamal. Voté oui, parce que pare woon na pour voter oui. Birame Souleye taxaw ci hémicycle bi ne ko wax ma yow Aïssata Tall Sall, ndax su ci amul ñun dañuy voté oui. Aïssata Tall Sall taxaw ne ci la bokk. Ñu voté noo génn dem suñu yoon. Waaye nag Yàlla dogal tey jii ñu ñëw, loi d'amnistie bi ñëw taxaw.
Ñu réfléchir ci nag plusieurs fois, parce que loi bi ba mu ñëwee ba nekkee ba Yàlla dogalee ñu ñëwaat am majorité ba tey, ñu ngi ciy réfléchir en interne. Xanaa Thierno Alassane Sall mu sob mi moo yóddu rek daal di génn da def proposition de loi, mais ñun yàgg nañ ci waxtaan.
Waaw.
Ñun bañ ci waxtaanee, dañu évoluer. On a pensé à une abrogation. Mais gis ngeen abrogation lu mu mën a jur. Mooy bu ñu defee abrogation, ça va aller vers l'avenir. Mais du dellu ginnaaw. Léegi bu dellu ginnaaw, ñoo ñëpp dañ leen di baal.
Musiba la.
Kon ça veut dire que ñun lu ñu bëggoon def duñ ko mën a def. Suñ def abrogation partielle aussi tam, ce sera la même chose. On léegi nag on a réfléchi ba Yàlla dimbali ñu, am na ñu xereñ nag ci biir Pastef, loolu la Yàlla dogal. Ñu dem réfléchir ba ay juristes ne ñu on va s'atteler, surtout Amadou Ba mi nga xam ne moom moo jiite, moom moo def proposition de loi. Ñu ne nag on va s'attarder sur la loi interprétative. Loi interprétative sur certains articles bi nga xam ne moom moo constitué champ d'action loi d'amnistie bi. Ne article 1, article 3. Ne article 1 léegi nag bu ñu waxee les faits, yan faits lay doon. Ñu ne nag faits yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dañ cee ay rey nit da cee am, dañ cee torturer ay nit, yooyu nag wax dëgg Yàlla dañ koy génnee ci champ d'application loi d'amnistie bi. Ak article 3 bi nga xam ne tam képp nga xam ne tam victime nga ci woon, sa ndàmpaay wa am nga droit am ndàmpaay. Loolu de la ñu kiyaat ci loi d'amnistie bi, bàyyi ko noonu, te incha Allahu rabbi le deux fas yéene nañ ko voté. Bu ko defee li ci des ñu bàyyi
Gars yi ne dañuy génn, dañuy dem assemblée, ñu ngi woote mobilisation bu rëy assemblée.
Ñoo ñaan la.
Opposition bi ak waa Y'en a marre ak yooyu, loolu loo leen tontu? Nee nañ woo nañ les forces vives de la nation yëpp.
Force vive de la nation man la ak yow ak kii.
Waaw, léegi Boo bàyyi Ousmane.
Te génn. Nga force vive de la nation.
Non, bon, en fait peut-être man damay wax waa Y'en a marre xëy na dañu amul contenu. Xam nga nga nekkoon ci benn combat. Combat dafa war a évoluer au fait. Y'en a marre am na lu ñu def ci Sénégal ci benn moment. Mais nañu xam ne nag jamono yi nag vraiment dañu war a ñëw accompagner ñoom lañ doon xeex démb ak barki démb, ci taxawaay boobu lañ ne. Dama xamul lan moo leen xiir ci ne dañuy génn wax.
Ñoom ngeen di xeexal sax pour ëllëgee bu ñu marché kenn bañ a dal ci seen kaw. Loi bi loolu la de.
Voilà, c'est ça. Donc man da bu comprendre lan moo tax xëy na dañu bëgg a génn pour ñu dégg leen tuuti rek, ñu xam ne ñu ngi ci réew mi.
Bariwuñ.
Mais amuñu vraiment loo xam ne contenu lu mën a Ah non, APR amul.
Waa APR yi woote nag.
Ñen la
APR.
APR existé wul.
APR ñi moom lañ wootee.
APR li ñuy yuuxu nii Lu ñuy yuuxu ñoom ñoo ko xam, li ñuy wër di dem ci sëriñ si, wallaay ñoom ñoo ko xam. Ñoom ñoo ko xam parce que bu ñu paree ci lii ba voté lii yëpp, ba justice ñu enclenché wu na commencé def liggéeyam. Ah, ñoo xam lu tax ñuy yuuxu.
Mass.
D'accord, man sama question mooy li ngeen débuté jëm nag ci wàllu bilan bi, parce que su ma juumul, président de la République du Sénégal defagul sax un an ci pouvoir bi, parce que c'est vrai que le 24 moo nekkoon jour élection yi, mais le 2 la jël fonction. Yaa ngi koy wax tout à l'heure di wax budget bi ngeen dooree non seulement sincèreul. Est-ce que moment bii la ñu war a def bilan? Comme d'habitude dañuy faral di wax balaa ñuy def bilan sax mu nekk 2 ans et demi ñu mën a wax bilan mi parcours. Est-ce que nekkul di gars yi li ñuy commencé woon di def ba tey ci tànk yooyu la ñu nekk pour di manipuler askanu Sénégal, di wax defaguñ fi dara, defaguñ ko fi dara, alors que nit ki fi toog sax 12 weer yi ñuy wax ne war na ko def pour ñu mën a def bilan bi, non seulement matalagu ko?
Waaw, bon, xam nga ñun nu ñu taxawee moom wax ak Sénégalais yi du ñu yàqal dara. C'est vrai que 100 jours yi sax gis nga def nañ ci bilan. 100 jours yi, les gens en ont parlé, ñun dem nañ à la télé pour wax, mais jamono moo ñuy toll, jamono moo ñuy toll. Tey jii l'homme politique, il n'est pas plus intelligent ki nga xam ne moom moo toog politiqueul, deful dara, mais mu ngi suivre. Kon ci yow da nga am obligation à chaque moment nga koy rendre compte, ngay waxtaan ak moom. Xëy na sax ca fa ngay waxee ne da ngay def bilan, moom mën na la dolli ci moment boobu. Ñun Sénégal boobu la ñu toll, dañu toll ci Sénégal boo xam ne mooy citoyens yi dañu raw les politiciens ci lu bare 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 bare. Ñoom bu ñuy réfléchir ci A, ci point A, fekk ñoom réfléchir nañ ci point B ba C. Léegi day baax lii man de gisuma ci lenn loo xam ne ñi ñu jàkkaar loolu mun nañu ci yàqal, parce que ñun daf ñuy permettre ñu gën a améliorer wu, daf ñuy permettre ñu gën a am taxawaay, daf ñuy permettre ñu gën a xam fu ñuy teg suñu tànk, parce que ñun cette fois-ci ñun ñoo bëgg am benn taxawaay boo xam ne bu ñu paree ci lii Sénégalais yi dañuy ci.
Mais côté boobu, est-ce que nekkul ni des na?
Foofu lay tëjee.
Foofu la ñuy tëjee. Est-ce que nekkul ni des na côté communication bi? Parce que un an yi nii tey bi ma fee di parcourir journaux yi, man gis naa def ngeen fi dara. Mais nan wax ko Sénégalais yi, parce que jamono bi ngeen tax fa am na ñeneen ñu taxaw fee, loo leen wax ñu suul ko quoi. Est-ce que nekkul côté communication da ngeen ko mën a gën a travailler, coordonné ko ba maanaam li ngeen fi def ngeen mën ko teg ci loxo Sénégalais yi? Parce que man tey jii yor ma seen communication, mais ku ma waxloo woon li ngeen fi def, bu ma ko waxee kenn du ko weddi. Mais yéen, j'ai l'impression que waxal ko seen bopp da leen xaw a jafe. Qu'est-ce qui se passe?
Effectivement, parce que man par exemple, man mi toog fii tey, je suis beaucoup plus à l'aise ma wax ci lu xew Assemblée nationale que di wax lu xew ci exécutif. Parce que on s'est imposé cela aussi, ñu ñoo imposé wu pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Mais comme ni nga ko waxee loolu, je suis d'accord, il nous faut beaucoup plus coordonner.
Faay la.
Il nous faut beaucoup.
Yow mi xam nga ko parce que nga ne yéen députés yéen a ngi jouer seen rôle. Man heure bu ma waxee fii ma féliciter les députés. Mais le gouvernement dafa des.
Je suis parfaitement d'accord avec vous sur ça. Te baax nañu wax ko aussi, que ne il nous faut beaucoup plus coordonner. Te loolu il appartient également au parti, le PASTEF en tant que tel. Te le président du parti Ousmane Sonko woo na ñëpp ci loolu. Ne leen parti bi moom moo war a gunge état bi, parce que parti bi moo fi teg état. Donc nu mu ko war a gunge, moom moo war a approprier wu ci lépp li nga xam ne état moo koy def. Moom moo war a sax guider état à ce que moom mu mun a tegu ci programme am, mais également lépp lu nga xam ne def na ko ci programme am, mu mun ko génne, tasaare ko ci biir réew mi, Sénégalais yi xam ko. Je suis d'accord.
Ismaïla, looy tëjee ak lan ngay tàggatoo?
Ah, sant Yàlla rek, am mbégte vraiment bokk ak yéen plateau bi. J'espère que waxuñ fi lenn loo xam ne Sénégalais yi mun nañu fi xeebee, te xam naa ne jàng nañ fi tam. Donc di leen encourager. Je peux parler un peu du parcours. Su ma ko nattee ci Sandiogou, nga xam ne kon c'est un homme talentueux. Te les talents existent au Sénégal. En pagaille nag. Léegi ce qu'il faut maintenant, c'est que ñuy teg les conditions pour que ñu bàyyi les talents puissent s'exprimer au Sénégal. Man moom loolu laay ñaan gouvernement bi, taxawaay boobu laa am gouvernement bi am, mu am benn des institutions inclusives yoo xam ne képp ku soxla biir Sénégal nga am projet, ak projet bi mu munti toll, du jaar waaw est-ce que du ma xam député nangam, est-ce que du ma xam ministre nangam pour mu mun a jàll. Nañu bàyyi nit ñi dem déposer seen bopp.
Libérer les énergies.
Libérer les énergies. Ñu bàyyi Sénégalais bu nekk mu indi li nga xam ne mooy xam-xamam. Bu ko defee ñu bokk tabaxandoo réew. Donc loolu daal laa xam ne seetlu naa ko ci, parce que de Walfadjri à Solution TV am na lu mu signifié. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu gën fi màgg. Yéen aussi tamit lépp lu ngeen bëgg ci jot ci kër gi, Yàlla defal leen ko.
Amiin, amiin, merci Ismaïla, ñu lay gërëm bu baax di la sant. Waaw, taxawaayu député yu Pastef moom, man dama koy rafetlu. Foo leen woo ci plateau ñu ñëw wuy la. Tàmmuñu fi ñuy dem ak fu ndul dem. Loolu moom député yi dëpp ko ñu falu. Loolu moom da nga koy remarqué. Loolu nag la ko ministre yi war a defee ñeneen ak ñeneen, parce que premier vice président Assemblée nationale du n'importe qui.